Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan Yoonu Ndam TV. Man Mimi Fallou nag maa ngi noonu, taalibe Serigne Fallou bu mag bi. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Diamniadio si stade Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade. Sunu maam jooju ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñoddi fan yi, wéral cër yi. Tey nag dañoo ñëw fii si match bu mag boobu di Sénégal ak Rwanda, macha Allah, si qualification bi nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique 2023. Macha Allah, ñu taxaw feek nag ak suñuy naataangoo, ñëw xool nag supporters yi lan la ñu indil, macha Allah, pour ñu ñaanal suñu équipe boobu, Yàlla may leen ndam bu seddu guy, comme niñ ko daan defee rek. Defoon nañ ko ca Cameroun, macha Allah, ñëw defaat ko fii si stade maître Abdoulaye Wade. Macha Allah, nag tey ñu fas yéene waat ñëwaat fii rek. Yàlla nañ ko Yàlla defal rek, ñuy jaar fi ñu daan jaar. May xool samay gaay yi rek, xool nan la ñuy supporter tey. Taala topp ma, sëñ bi.
Soxna si.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di la delloo ziar bu wér.
Di la sargal.
Fii la paix.
Waa, tey nag noo gisee li nga xamante ne mooy match Sénégal bi?
Waaw, mais comme nii rek, yoonu ndam rek.
Waaw.
Teel a ñëw mobiliser wu, dem stade, feesal ko del. Supporters yi ñëw, ñu def en masse, gañe waa ji, gañe Rwanda, ndam lu sedd guy.
Waaw, macha Allah, ndam bu sedd guy, Yàlla jaar rek fu ñu daan jaar. Loo gis ne tey buñ ko defee rek tey dinañu gañe Rwanda?
Waaw, mais toog suñuy tànk rek. Xam nga, di football, di football bu set wi, toog suñuy tànk. Aliou Cissé indi classement bu baax comme d'habitude, comme ni ko daan defee.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw de jël ndam yóbbu. Loolu rek laa gis man. Te Rwanda, comme que sunu c'est à domicile.
Waaw.
Non, war nañ ko mën a yen lu bari.
Incha Allah.
Fii ku nu fekk Ablaye Wade dañ la war a yen lu bari, jox la nga yóbbante.
Waaw, ndax macha Allah stade bi dafa mel ni jig nañu, tijji nañ ko. Macha Allah, daal di am ndam. Dàbbali nañu keroog, tey moom nañu ñaan Yàlla jaaraat fi ñu doon jaar.
Waaw, Égypte jaar na fi, Bénin jaar na fi, ñu defal leen bagage. Kon Rwanda moo ñëw, dañ koy defalaat bagage rek.
Waaw, tey mbaa laser du am de?
Non, loolu
Wala ñoom dóoraguñu fay, ñun duñu fayu tey.
Non, duñ fayu, duñ fayu, duñ fayu. Non, mais parce que kii nii footballal nii, macha Allah, duñ ko sous-estimer nag.
Waaw.
Mais Sénégal ak équipe bi mu yor.
Waaw.
Non, bu dëggalee boppam xajul ci kenn.
Mën na ko.
Lu leer, lu leer.
Yow jàpp nga ne daal, macha Allah, équipe bii nga gis nii mën na dóor ku ne ku mu taseel?
Kii mën na indi sax coupe du monde, ci kaw gëm-gëm rek lay daal. Gëm-gëm, parce que nit ki moom da ngay gëm sa bopp. Waaw, bu surtout. Mais kii mën na sax indi coupe du monde. Parce que ay xale lan.
Waaw.
Tey li am nañ talent bi. Et puis tamit waa ji leen yor tamit moom du seer, Aliou Cissé.
Waaw.
Fu ne jàmbaar laa ko tuddee, du seer.
Déggal loolu.
Lu leer laa lay wax.
Kon jàmm rek.
Sant bu wér, ci kanam nga xam résultat yi léegi, ci kanam ni ñu dañoo teel a ñëw bañ buruxlu. Mais score exact 4 laay dóor waa ji.
Déggal loolu.
4 laa koy yéen.
Waaw, nee na tey 4 la koy dóor. Tur bi nan la?
Waaw, Pape Gueye laa tudd.
Pape Gueye, macha Allah, ziar nañ la nag.
Fii la ëppee, soxna si.
Merci, sant nañ la.
Kontaan nañ bu wér, merci beaucoup.
Waaw, mbokk internet Yoonu Ndam TV, dégg nga Pape Gueye lu mu wax, nee na doo tey 4 lay yen waa ji. Yàlla nañu ko Yàlla déggal si barki Sëñ Fallou. Ñu xoolaat keneen, ma ànd ak ki nga xamante ne mooy Grand Talla. Macha Allah, yow jàmm rek ngay am. Ma xoolaat sama beneen gaay. Yooyu kaay leen, yow lii lan la de. Macha Allah, mbokk internet Yoonu Ndam TV, li ma leen waxoon léegi si ñu ngi jóge ci Pape Gueye. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, noo tudd?
Ça va, Abdoulaye Gueye laa tudd.
Abdoulaye Gueye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu
Man nag yow sama question ak yow mooy nan nga gisee laser yi nga xamante ne waa Sénégal ñu ngi koy utiliser? Loo lan moo lan nga ñuy wax ni ndax Sénégal war nañ ko arrêté ba ñu gisaat ku ñu ko def ñu fay wala?
Waaw, mais laser yi, xam nga, boo gisee bu li ko waraloon mooy ñun ak Égypte. Parce que Égypte dañoo dem seen dëkk, ñu def ñu ko.
Waaw.
Comprendre nga? Mais tey loolu moo tax ñoom biñ ñëwee tamit ñu fayu. Parce que Sénégal moom boo koy tera, boo koy lebal, da nga koy lebal lu baax. Waaw, boo ko lebalee lu bon mu fay la lu bon ba wis la. Waaw, léegi nag man li ma bëgg a conseiller sénégalais yi ñëpp mooy laser yi ñu bàyyi ko. Parce que équipe bu ñëwati fii, buñ lay dóor nan la wan ni la ñun ñoo la mën. Dóor la dóor yi métti sans laser.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que bu ñu indee laser yi rek dañuy jàpp ni ku ñuy dóor laser yi moo tax.
Moo tax ñu dóor la.
Comprendre nga? Mais instant bii moom Sénégal moom ci kaw ci kanam. Waaw, gars yi fi nekk wóolu naa leen te ay joueur lañ te booy yëpp mën nañ li ñuy def. Ay xale yu ndaw lañ. Nañ ñëw tey ñu tey jàpp tey Rwanda dóor ko 4 yu dëgër. Waaw, dóor ko score bu dëgër, war ni ko ñoo ko mën. Laser yi moom tey moom soxlawuñ ko sax ci stade bi, nañ ko tegee à côté. Ñëw wan ni gars yi ñun ñii ay professionnel lañ. Waaw, def leen lu metti ñu ñibbi. Ànd ak gars yi nag di leen béggee yéen ñëpp. Waaw, yoonu ndam nag. Waaw, sëñ Fall, tey ndam rek lañ indi. Waaw, sëñ Fallou rek. Waaw, yoonu ndam rek lañ indi tey.
Macha Allah, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Waaw, mbokk internet yi, ñu demaat feneen rek ci yeneen supporter, ñu wan leen ne ci match Rwanda ak Sénégal nee na kat ñu dem taala.